Asalaamaaleykum les amis, maa leen di bëgg, di leen siyaare, di leen wax ni c'est Jules. Damay def ay chronique ci ay série. Waaw, bëggoon na ngeen abonné, ngeen di partager aussi, parce que fii damay décortiquer série yëpp de A à 0 et aussi di ngeen gën a comprendre série yi nga xamante ni mooy daw Sénégal et aussi ci bitim réew. Tey nag da ñëw ci benn série bi nga xamante ni mi ngi tudd Une vie une misère. Série la bi nga xamante ni dafa cool, dafa joxe, parce que ñi ci nekk am na ay belles femmes et aussi am na ay gars yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ ci série bi. Mais série bi nag, lu ci gën a garaaw, dafa nekk li nga xamante ni gars yi dañ ci làkk français, aussi di ci làkkaale seen langue traditionnelle. Moo tax série bi dafa développé aussi. Chaîne bi koy dawal nekk na chaîne bi nga xamante ni dafa am doole, dafa am doole ba instant bi nga gis ni instant bi toll nii ñu bëri ñi ci def ay chronique, parce que série la bi nga xamante ni day avancé. Aussi gars yi bu ñu defee vidéo, même pas 2 heures de temps ñu am si ay 40 000, ay 90 000, ay 100 000 vues. Kon dara leen série bi am na doole. Aussi ñi ko gën a seetaan mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Sénégal am na ñu koy seetaan, mais ñu si bëri comprendre ñu série bi seen langage et aussi seen waa dëkk ñoo koy seetaan. Série bi nag, instant bi ñu toll nii, ñi ngi si presque épisode 66, si saison 3 épisode 66 lañ toll nii, parce que série bi chaque jour presque gars yi dañuy dugal vidéo. Noonu la demee. Série bi nag am na ñi nga xamante ni waaw dañuy wane seen vie li nga xamante ni moom la ñuy dund. Am ñi nga xamante ni dañuy def li nga xamante ni dinañ koy imposer. Am na li nga xamante ne dañuy jot ay ndogal quoi, seen ndogal lu ñu naan wane benn instant. Boo gisee sax ñi si nekk ñëpp presque dañuy làkk français, aussi seen langage traditionnel, mais boo xoolee di nga xam ne carrément série bi nii si li muy wax, parce que français bi mën nañu dimbale bu ñu mën a comprendre série bi lu muy wax. De ce fait nag, seetaan naa saison 1, 2 ba 3 bi nii. Moo tax ma ñëwoon nag pour woon ko Sénégalais yi gën ko mën a comprendre. Moo nekk Une vie une misère mini série épisode 66 Marie. Série bi dafa nice. Waaw, ñi si nekk moom presque macha Allah bëri nañ, mais ñi si gën a xam, ñi si gën a ràññee mooy Marie, Anne, Carl, James, Diana et Noémie. Série la bi nga xamante ni non, dafa cool, dafa cool. Mu ne la vie est pleine de surprises. Xam nga da lay wan ni maanaam àdduna bi dafa bëri ay bagages yoo xamante ni ay mbégte la et aussi dafa bëri li nga xamante ni ay nakar la. Loolu la série bi nii di wone. Moo tax mu ne Une vie une misère, parce que dafa nekk li nga xamante ni day wane, day déterminer vie nit ki nga xamante ni moo nekk di dund, aussi li nga xamante ni moo koy nekk di dal si biir dundam benn instant. Ay nag ñi wax ngeen abonné si chaîne bi, ngeen abonné aussi, ngeen di partager, di liker, parce que série yi nii nekk na li nga xamante ni dafa am solo aussi, di nga ko war a décortiquer pour gars yi mën ko gën a mën a comprendre. Bu ngeen abonné nag, benn instant après mën naa gën a leeral série bi, lépp lu ñu si wax naa ko gën a leeral aussi. Waaw, da ngeen mën a comprendre série bi nga xamante ni moo nekk Une vie une misère. Ok gars yi, dina wax ngeen abonné, parce que dañ ñëwaat ci ay famille sénégalaise, ñëw ci ay série Virginie, ay Karma, yëpp ay infidèles incha Allah. Aca gars yi, abonné leen.